Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Yéeni kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Mbirum réseaux sociaux yi fës na lool ci ndaje waxtaan jëm ci jàmm ak kaaraange ci Afrique. Walf Quotidien taxaw ci njiitu réew mi Macky Sall, saay su ne saay bu ndaje amee mu bamtu ay kàddoom jëm ci nees mun a def ngir mun a sàmm ak saytu réseaux sociaux yi la fay xew ci ay kàddu te dëppoo ak yoon, yenn saay mu jur fitna ak yeneen ak yeneen, nees mun a def ngir mun ko réglementé. Walf Quotidien ne dina doon lu jafe lool ndax fu réseaux sociaux yi toll ak i tamit njiitu réew Macky Sall, ñaari mbir ñoo ko nar a tënk ci mbir moomule. Ba ca jiitu mooy liberté d'expression. Askan wi am nañu seen sañ-sañ ñu joxe seen xalaat, kon xel xalaatul ñu salfaañe ak yelleef ba ci sañ-sañu askan wi. Ba ko ñaareel mooy li xew ci réseaux sociaux yi te jaarul ci yoon mu ngi bëgg a ëpp loxo, dem na sax bay tuuru, ndax saay su ne ñu gis ne daanaka jafe na lool askan wi ñu mun leen a téye ci li ni mel. Mountaga Cissé, xam-xamam màcc jëm ci wàllu TIC, jàpp ne dina jafe lool njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram mun a itamit saafara jafe-jafe yi am ci réseaux sociaux yi. Le Vrai Journal ne saafara du amagum ndax ña jege njiitu réew Macky Sall, njabootam daanaka fës nañ ci lool. Mbir maa ngi amee ca Benno Bokk Yaakaar, seen kaddu saay su ne ñu ngi koy jëmale ci réseaux sociaux yi, di ci xas ak di ŋaññ ak di diingat ku mel ni itamit ki nga xamante mooy Koura Macky ak Kaliphone ba ci Fouta Tampi, commissaire Keita ba ci Omar Sow ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar guddeeg bëccëg ña ngay saaga ak di sulli mboot ci réseaux sociaux yi. Yéene kaabi di Le Vrai Journal ne bu defar ak jagal di am, njiitu réew Macky Sall na ko doore ci njabootam. Vox Populi ne ndaje waxtaan googe France ak Mali daanaka xaw nañ fa fantasiro, ñoom ñaar kenn ku ne joxoñ na sa baram tuuma jëm ci la xew ca Mali ca kilifteefu Assimi Goïta. Yéene cabinet France jaaree ko ci secrétaire d'État bu France, moom jot na ñaawlu doxalinu Goïta ca googule réew di Mali. Waaye nag ministre gu ñu dénk wàllu affaires étrangères ca Mali moom tontu na waa France, jàpp ne du ñu bàyyi leen yi muy xew ca Mali, ndax Mali tey bu yegsee fii ci jafe-jafe loxo France génnu ca. Mu ngi ci Vox Populi. Le Quotidien génnagul ci googule forum ga ñuy waxtaanee jàmm ak kaaraange fii ci Afrique. Yéene cabinet ndaje ma jeex na démb ci teewaayu jawriñ gi ñu dénk wàllu bitim réew, maître Aïssata Tall Sall, mi xam ne faaw ñu xalaataat nag relation jëflante gi diggante Afrique ak ay partenaire am, ndax war ñoo toog rek di xool yooyu la jëflante muy wéy te Afrique du ci gis boppam. Yéene kabi di Le Soleil ne bu weesoo forum gi fii ci Ndakaaru, njiitu réew Macky Sall jot naa teewe beneen forum économique gañu jagleel wàllu investissement ca Riyad. Njiitu réew Macky Sall tal na la loxo réew yi féete ci golfe bi. Yéene cabinet ci Arabie Saoudite googe fa la njiitu réew Macky Sall bokke ca ndaje ma, teewal fa Sénégal mi bokk sax ci réew yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu gaz. Mu ngi ci Le Soleil. L'évidence ne ci jamono jooje Assemblée nationale daanaka jafe-jafe tàmbale na fa nuyoo si, ndax ku jég politique bi, opposition bi, waa Yewwi Askan Wi ne xel xalaatul ñu jublu ci budget bu 2003 2023 fekk gëstuwuñu ba woon ci 13e législature bi. Yéene cabinet vote de budget beeg jafe-jafe yi ba ci déclaration de politique générale bu premier ministre, fonctionnement Assemblée nationale, lu ne la L'évidence moo ñu ko yeggee. Ci jamono jooje Mamadou Lamine Diallo di député ci Assemblée nationale xam le ci La Turbine ne wax ji mooy na opposition bi gedd, war ñoo wote sax bi le budget bu 2023, ndax yëf yi awul ci yoon, dara leerul ci xelu askan wi. L'info di ñu leeral ne opposition bi ci jamono ji encerclé ne nañu, wër nañu ndomb njiitu réew mi Macky Sall. Yéene cabinet la ko waral bokk na ci nemmeeku tour bu Ousmane Sonko ma ngay tàmbalee dagaan baatu askan wi. Keneen ku wone boppam ci géew politique bi bokk ci waa Yewwi Askan Wi bokk na ci Déthié Fall mi ñu ne soobu na ci kay bokk, ma ngay feggoog ay militant. Yéene cabinet Yewwi Askan Wi mayetuñu lenn njiitu réew mi Macky Sall. Critique ne candidat yi Yëglu ci élection présidentielle yi tàmbale na ñoo bëri, bu weesoo Ousmane Sonko ak Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen. Tey ba léegi gisaguñu Khalifa Ababacar Sall mu yëglu ndax candidat lay doonam déet. Yéen kaa bi bëgg a xam ndax newul ne Khalifa Sall dafa bëgg a xàllal yoon Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty, ngir mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kaa bi di Turbine xëyee coowal suuf ca direction des domaines. Yéen cabinet makkaan googe am na ñu fa dem assiégé, maanaam toogaanu ñaxtu la ñu amal ci buntu makkaanu domaine. La leen métti mooy suuf sekk jafe-jafe yañ cay dund te kenn tegu leen ko ku dul waa domaine. Yéen cabinet sax njiit ma joxoon nañ ko ca baaraamu tuuma. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Mbaye Ngaraaf mi xam ne la xew ca suuf su bari fii ci Ndakaaru ak feneen ak feneen lu ñu war a lijjanti la laata muy ëppi loxo. Direct News ne wàllu suuf, hôpital Aristide Le Dantec jëm ci yeesalaat hôpital googee, tabaxaat ko, waaye nag sulli nañ fa ay faux diplôme yoo xamante ne jaarul ci yoon te tukkee ca googule hôpital Aristide Le Dantec. Diplôme yooye nan la bindoo? Yéen kaabi di Record mu ngi ñu dégtal Sadio Mané, ñu ngi koy xaar ci match goo xamante ne dina ko seq ak ay kàngam. Yéen cabinet FC Barcelone ak Bayern bu 19h00 jotee, ñu ngi xaar Sadio Mané nag mu dugal bi ci match googee nga xamante ne war na ko amal tey. Yéen kaabi di Stade ne ñaari kàngam ci wàllu football, Sadio Mané ak Lewandowski, ñoo fas yéene jàkkaarloo. Ñaari star lañu, Bayern ak Barça, ci ngonu ko tey ji. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, li xew ci mim réew, Barcelone wala Barsaq ba léegi dakkagul. Immigration clandestine, ñay jël gaalu looco yi ngir dem ca bitim réew. Bi la yoon am na ci réewu Allemagne goo xamante ne lim bu takku ci ay doomu Sénégal ñu ngi fay yeewoo.